Ginnaaw bi mu defee émission ci télévision Malikia TV, Professeur Madiama Fall dafa ñëw fekk ñu attaqué otoom.
Bu fekkee ñoom loolu lañ gëm. Te takk jabar du ñëkk ñaan sunna. Dëgër a dëgër.
Waaw, yàq vitre bi, vitre avant oto bi. Mu nekk nag lu yéeme lool te doy waar.
Yow mi sujjóot ci siyaada, yow xërëm ngay jaam.
Waaw, vraiment lii nag ñu ngi koy ñaawlu trop, ñaawlu nañ ko ba fu ñaawlu yam.
Nga ñëw di sujjóotal ay fleur.
Ndax koo xam ni wax dëgg Yàlla waxul lu dul ci diine ji,
Moo koy di ngeen di sujjóotal.
di yee nit ñi, di waxtaan ak nit ñi ci xam-xam bu wér te wóor,
Bu ngeen ci continuer, booy dee dem safara.
ñëw fekk ay nit def lu bon lii, vraiment lii moom dafa ñaaw trop.
Ay sujjóot gi ay moquette.
Bon, man daal waa axlu sunna jaaxal nañ ma quoi. Tey Madiambal da doon def émission bi, mais xam naa ne attaqué bi mu leen attaqué moom moo leen metti. Léegi noonu ñu paree si émission bi rek, ñu wàcc suuf, fekk ñu toj pare-brise oto bi, safrula, ñu toj verre oto bi, mooy verre bu nekkee à droite, mooy image yi ngeen gis nii. Non, lii ñaaw na.
Man de pourtant léegi laa gaara de, xaw ma ki ko toj kat ban heure la ko war a toj nag.
Ñaaw na de.
Ah.
Xoolal lii, lii man gis woon vitre bi.
Oto Madiambal Fall bi ni ñu ko def nag ñaaw na. Dañ doon def ci kaw alkoonu émission, dañoo wàcc fekk ñu toj otoom. Non, lii nag dafa ñaaw nag. Waaw, jéem na toj fi, fii la jéem a njëkkoon jéem a toj.
Dafa dóor, dafa dëgër.
Da ko dóor ah.
Xoolal, un jour dafa sama caabi dafa bloqué.
Waaw.
Bu ñu tijji ko, dama dem, dañu jël barre de fer taxaw ko di dóor na mu ñu parce que fer bi semi blindé la quoi.
Waaw.
Mais dafa cher nag. Ba après pour ma changer, parce que boobu clé bi moo bloqué woon. Dañu ci daaj ci kaw toiture bi.
Waaw.
Dañu ci daaj jël ko, mais barre de fer la jël, mais dafa essayé bii. mu xam ne Fii day évident, mu dem côté.
Bii dëgër. Mu dem côté bële, waaye bañ koo gis. Ah, lii de ñaaw na.
Saram
Non, dañoo xàmmee oto bi, dañ ko xàmmee. Kii ñàkkul ku ko topp, ku la topp sax.
Lii rek moo ko si jëlu si dara, def lii rek. Maanaam lay wan ne ñoom la mooy xoolal.
Jëlu fi dara.
Jëlu fi dara. Lii rek
Jëlu fi dara, lii moo ko ñor, xam naa dafa toj après dem yoon, dafa toj dem yoon.
Daf koo toj rek dem yoon. Lii rek moo ko taxoon jóg, laalu fi dara. Soxlaawu fi dara. Lii lay wan ne du sàcc.
Waa Sénégal kenn du wax.
Sàcc yi duñ def heure bii lii.
Buñ sincère ñu nangu ci continuer, dañuy nangu loolu, dañuy d'accord loolu. Jàkka ji nga dugg mu am ay karo, karo yi am ay motif, am ay dessin, xërëm ngay jaamu. Parce que yaa ngi sujjootal kanamu jàkka ji, yaa ngi sujjoot jàkkaarloog motif yooyu, ay fleurs yi ñuy defar ak ay nangam nangam. Parce que damaa gis benn way naan kër gu am photo, kër gu mu nekk malaaka yërmande du fa dugg.
Dugg, waaw, loolu.
Daa benn waay ci ñoom mu koy wax kaa photo kër gu mu nekk malaaka mu yërmande du fa dugg. Ma ni kii nit la.
Ah, kooku.
Man carte d'identité am xaw ma lu ca nekkoon, passeport am lu ca ne.
Wax dëgg Yàlla.
Te am na carte d'identité.
Am passeport.
Photo ma ngi ci ni fàng mu def ci poosam.
Wax dëgg Yàlla.
Saxoog moom, moom takkoog Ak takkoog moom, moom daa takkoog photo moom.
ànd ak moom, waaw, ànd ak moom.
Léegi boobu du xër.
Ah.
Kon malaaka mu yërmande du wàcc yow mukk. Parce que yow da ngaa yor sa photo carte d'identité ak sa photo passeport takkoog ñoom.
Maa nga dëgg de.
Bu fekkee ne loolu la, kon noonu la. Télévision bu ko seetaanati. Télévision gën a garaaw photo, ndax photo bi dañuy tekk yëngatu, mais télévision da gis nit kuy wax.
Voilà.
Nga taal ko sa biir kër muy ngel-ngel yi wax.
Waaw, di daaj.
Xërëm la.
Dëgg dëgg dëgg.
Xërëm la, bàyyi moquette bi, bàyyil, xërëm la. Jàkka ji bu mu am motif, bul julli ci sijaada, parce que yonent bi defu ko. Yonent bi musu ko def. Donc yooyu yëpp, ceebu jën bu xonq.
War ak war ci mbaam.
Bidaa la.
Ak war ci mbaam yi.
Waaw, musu yonent bi daaw ko lekk. Yonent bi lekkul ceebu jën bu xonq.
Dëgg Yàlla.
Bidaa la, ceebu jën bu xonq ku ko lekk rek yaa ngi ci bidaa, bidaa ngay dund.